Salaamaaleykum sama gars yi, bëgg naa leen, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Bon, dama leen indil ndaanaan bi nga xamante ne dafa analyser ci làmb, mu di Gouye Gui, mais en plus tamit dafa am message bu mu jàllale waale ci politique. Donc dama bëgg ñu teewlu ko, def na analyse bu pertinent ci combat bi nga xamante ne amoon na si diggante Modou Lo ak Siteu. Let's go, nañu ko dem seetaani rek.
Bëreel ñooñu, Siteu ñëw nii la moom doxeek moom nii, parce que tey jël na risque yoo xam ne mënoon na ko ñàkk, mënoon na cee ñàkk combat am.
Moom Modou Lo.
Modou Lo.
Ah, jël na ay risques ci combat.
Risque yi mu jël mooy di dàq Siteu yoo xam ne ba Siteu di génn ñuy xeex, mu koy dàq muy génn. Loolu risque la. Parce que mënoon naa ñëw ne man damaa ñëw, Siteu moo soxla, damay pare taxaw pare ak moom. Mais moom dafa ñëw tey comme noonu muy def quoi, di mépp di dox di dem di wax, loolu mënoon na cee ñàkk combat am. Mais comme ku def na loolu ba génn, man gisuma foo xam ne Siteu tamit def na ko loolu. Man ci laa sukkandiku pour wax sama këni li ma xalaat war ni carrément kat risque yooyu ku bëggoon bëri doo ko def. Xëy na nag nit di nga ñëw nga xeeb nit ki, xëy na nag ci di nga ñëw nga xeeb nit ki, nga yaakaar ne boo ñëwee da yombee ni Yàlla indi leneen. Parce que làmb ak loolu ànd. Siteu indi na doole, indi na mystique, bëgg na combat bi. Faleke ni moom nii la mënoon demee ci moom. Mais Modou Lo bu ñu bëriwul wala tey di ko balaver, parce que fi mu toll la. Fi mu toll nit mënoo fee toll nii te doo bëri noonu. Parce que li mu yor la ak fi mu toll, ñi ko yor xam nañ li may wax bu baax a baax a baax a baax. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi doon nekk ci ginnaaw Siteu sax far nañu Modou Lo, Modou lañ bëgg, far nañu Siteu, Modou Lo lañ bëggoon mu daanu. Bëri na.
Ah bon?
Bëri na ñoo xam ni tey Modou Lo def nañ ci lu ne pour mu daanu, mais Yàlla moo ni pareegul. Yàlla mooy joxe nguur di ko jox ku ko neex. Yàlla tey muy jël nguur ak heure bu ko neexee, nit mënu ci dara.
C'est vrai.
Kon suñu borom moo ko jox li mu koy jox. Ñi ngi ci satisfaction ànd ak moom ci li mu ko jox ba Yàlla kare mu koy jeexal, mais duñ ci wax loo xam ne dañu ciy xeebee, muy ci côté am, muy ci côté Siteu.
D'accord.
Siteu suma frère la. Ki koy tëggal muy jiili suma xarit la, su may bëree ñiy répété ci lay bokk. Kon def naa du ma wax luy contre Siteu wala lu koy yàqal. Modou Lo amuñu benn relation, benn appréhension, mais du ma wax tamit loo xam ne da koy neexal wala raayal kiyal.
C'est vrai.
Defe naa ñaar yoon lañ toog, xaw ma benn yoon. Mooy jamono bi ma lig tëggee, ma bëgg a jot lit, ma bëgg a jot li Nicolas, mënu ma ko jot, ma toog ak moom di waxtaan ak moom. Te bañ ba ma toogee mu di waxtaan, xam naa nit ku jullite laa toogal, nit ku am imaan laa toogal, nit ku bëgg làmb laa toogal, nit ku fonk làmb, fonk kàddoom laa toogal. Loolu nan laa xam ci moom. Kon su ma xamoon leneen ci moom it lu bon du ma ko wax, waxuma la heureusement ba xaw ma
Ba xamoo ko ci moom. Très bien. Alors mais grand, yaa ngi koy wax, yaa ngi naan da nga bokk si ñi gëm ni Modou Lo démb dirigé na combat bi, wane na ni bëgg na combat bi, mais ñu bari gis nañu ne erreur la, parce que ni mu bëree démb amul habitude vraiment daan bëree noonu. Moom Modou Lo di song adversaire am, jéem ko diriger ci combat aussi, loolu nekkul woon méthode am. Loolu risque la wala erreur la, wala da ngay gis ni aussi moo gënoon a bëgg combat bi kii di Siteu?
Non, lamb dafa bëri ñoom bu ñuy chroniquer far la ñuy chroniquer. Lac de Guiers kenn dax ko fee bëree, mais tey Siteu mi tey li bëre bi mu bëre, bu ko Lac de Guiers bëre woon tey, Lac de Guiers du am jàmm ci réseaux sociaux yi. Même donte moom moo def lii, doo am jàmm ci réseaux sociaux yi, parce que dañ naan kii moo soxla, moo waroon ñëw def nangam. Te Lac de Guiers kenn dax koo bëri ci làmb bi muy bëri ak Eumeu Sène, gis nga ko, gis nga la fa am. Mais ba mu paree, même moom bii ko presque c'est la même chose, mais ba mu paree dégg nga Lac de Guiers li ñu ko yàq. Mais nit da ngay connecté ci loo xam ne lu yanu maanaa, lu yanu yoon, li nga xam ne moom nga xalaat ne mooy dëgg. Mais ñu bëri ñi def tey chroniqueur téléphone ci poche seen, ñoom carrément dañoo jóg uniquement ne seen téléphone ci la ñuy encaissé, ci la ñuy tekkee, ci la ñuy defar kër. Kon mënuñu wax nit ki loo xam ne da koy naqari, lu ko neex rek lañ koy wax. Lu ko neex rek lañ koy wax. Bu ñu ko waxee tey supporter am naan la non wéef naa la lii wala dégg naa la, nga ne ko xaaral ba ma defaat live, xaaral ba ma defaat plateau, moom koy na loolu rek la. Xaaj bi ñoo làq làmb, duñ wax nit ki lu ko neex. Lu ko naqari, lu ko neex rek, parce que tey loolu ci la ñuy fayeeku. Man nag moom ginaaru gi ni ma ko waxee ci politique bi rek. Kenn tënku ma, du ma Pastef, kenn tënku ma, mais dama am ambition seen projet bi ma gëm ko. Dama ko waxee woon noonu laa ko waxee, parce que tamit nit ki boo lekkee xaalisam, force lu ko neex rek ngay wax. Boo lekkee xaalisam tey, xaalis politicien yëpp ku ma ci lekkoon xaalisam ñëwmaa toog naan di leen contrer.
C'est vrai.
Mais kenn ñëwoo maa woo wala nga wax ma ne ma li nga wax waroo ko wax. Sa ginnaaw tënku ma, ñunu ma sama dépasse ba ma ko joxee yëguma la, gisuma la. Maa ko joxee sama kër bi ma ko tabax, yëguma la, gisuma la. Fu may dem yëguma la, gisuma la. Yàlla nga may suturaal. Su ma feebaree maa faj sama bopp. Su ma leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Kon tey su may wax damay wax loo xam ne man moom laa sentir, comme yow ni nga ko sentiree. Man noonu laay dundee quoi. Man
D'accord, très bien. Mais Siteu, ñu bari gis nañu ni tamit moom it vraiment démb, c'est vrai que Modou Lo moo dirigé combat bi, Siteu wanewul ni vraiment moom it soxla woon na couronne bi ci façon bi mu bëree, façon bi Siteu bëree, d'accord nga ci?
Waaw, loolu laa la expliqué nii léegi.
Waaw.
Nee naa la tey li Siteu bëre, bu ko Lac de Guiers bëre woon tey, Lac de Guiers bu ñu xëy réseaux sociaux yi moom la ñuy amee. Mais Siteu man suma frère la, ku ma jox cër la, ku ma respecté la. Mais man ni mu bëree man maa ci àndul. Ànd ak ñàkk ànd gi mooy si signature bi da nga ne woon da ngay ñëw taxaw. Suy suul say tànk, ndengeeñ say xawma la, dëggal sa bopp, jaayante kook moom, wan ko ni carrément maa bëgg. Mais bul def gauche gauche ba génn saako yi, ñëwaat gauche gauche ba génn saako yi, taxaw Gars yi félicité la ne la jàmbaar nga. Non, man ànduma ci loolu. Taxawal reyante, mu dóor nga dóor, mu dóor nga dóor, wala nga daw génn ko, ñu ne ah, Siteu kat tey dafa am décision boo xam tey war na jël couronne bi.
Couronne bi, ok.
Mais tey mun na am tamit. Làmb li ngay wax moom yow na la arrangé rek, mais moom stratégie ak ñi mu àndal tey li ñu ko conseillé moom la indi. Loolu moom dama ci ànd ak moom. Mais man li ma gëmoon, man bu ma ko indi woon ak li ma koy digal moom, muscle court, muscle court la. Moo gën a gudd Modou Lo. Boo seetloo bi ñu demee saako yi, Modou Lo dem ardo, noonu la demee saako yi. Buy dóor Modou Lo, moom mun naa jot, Modou Lo du jot. Mënoon naa tax fu mu toll benn benn tak moom taxaw, su Modou Lo dawee jël ko mu mbot ko, wala bu dawee jël ko mu mbaar ko. Ñu bëre. Mais saako yooyu noonu, man loolu laa àndul muy génn.
D'accord.
Waaw.
Grand, xeex bi ñu bari vraiment ànduñu si, dañu ni Modou Lo mbër la bu daan xeex vraiment. Bu ñu demee tamit pour la première fois, ñëpp wax nañ ko, mu dem ardo, ce qui veut dire que ni aussi dafa mel ni tamit Siteu moo ko gën a pare ci xeex. Noo jàngatee xeex bi aussi?
Nee naa la Siteu muscle court la, mun naa dóor te Modou Lo du dóor. Moo tax ma la bu suuloon tànk yi dóoroon teg moom, mun na am lu bëri ci biir géew loo xam ne Modou Lo mu nee naa la fii laa leen ni Siteu nañ moytu gauche Siteu bi, parce que man bëre naa ak moom, xam naa gauche bi li muy peese, xam naa Siteu capacité am ci biir làmb mu téye la, xam naa ko bu baax a baax. Moo tax bi ma wax ci moom, dama wax moom li ma xam ci moom. Modou Lo nag bëriwuñu, mais li ma xam Siteu laa wax. Bu taxoon suul tànk yi, mënoon a taxaw di dóor Modou Lo te Modou Lo du dóor.
Kon xeex bi daf ko waroon a bëgg.
Da ko waroon bëgg ci biir géew bi, waroon arrière. Waroon benn benn ak moom di arrière. Loolu jeexalu làmb ji. Parce que dóor boobu, parce que xeex bala mën a gën a am sens, nga dëggal xeex bi, taxaw di dóor muy dóor, te boobu mu Siteu mën na dóor trois coups, Modou Lo du dóor. Li muy mën mooy sëgg waaf boobu pour ñëw, te bu ñëwee mun na jël uppercut Siteu, bu ko defee mun naa yàq làmbam. Mun naa jël tamit Siteu mu rolu ko téye ngemb li, mun naa gën a gaaw a làmb ji. Mais booy dóor di arrière, yow day mel ni bëggoo làmb ji jeexee ci bëre, wala booy dóor di arrière day mel ni yow dëggaloo sa bopp pour dóor ko mu dóor la. Côté boobu
xeex bi ci Siteu la gënoon a nekk avantage.
Moom la ëppoon avantage nag. Man li gars yi wax naan Modou Lo mën a xeex, mais ci Siteu la ëppoon avantage, parce que Siteu muscle court la. Kii muscle long la. Siteu moo sut. Parce que buñ taxaw di dóorante, Siteu mën na dóor, Modou Lo du dóor. Siteu mën na taxaw jàpp ci ngemb li, Modou Lo du jàpp ci ngemb li. Mais nag loolu avantage ci biti géew bi la, mais tamit loolu sama analyse rek la quoi. Néew ma Siteu lii la waroon def force force, non non. Liñ ma laaj li ma xam la. Man néew ma fi di raayal ginnaaw Siteu, néew ma fi di raayal ginnaaw Modou Lo. Lu ma sentir ñu laaj ma ci wax ko, wax naa ko. Loolu mooy àdduna, mais àdduna quoi.
Très bien.
Waaw sama gars yi, yaakaar naa seetaan ngeen vidéo bi, analyse bi nga xamante ne def na ko ci làmb ji. Mais man li ma ci gën a intéressé rek, gën ma cee neex, gannaaw tamit ñi nga xamante ne donte làmb ji actualité la, mais man li nga xamante ne bokk na si li ma gën a neex si li mu wax kane maanaam nit koo xamante ne en fait dafay wax, c'est parce que maanaam kenn colonisé wu ko, dafay wax, amul dara lu nekk ci ginnaawam, amul dara, amul kenn ku koy fay muy wax, amul kenn koo xamante ne moo ko colonisé pour muy wax. Donc loolu dafa nekk liberté boo xamante ne lu ko waay jëndee jar na ko, ndax loolay tax chaque fois lu mun a am rek nga mun cee def sa analyse. Mais su fekkente ni nit dafa la jox ngay wax ak fu mu mënti bokk rek, dafa am lu mu la tënk. Kon donc nit ku nekk rek war na am benn fulla boo xamante ne bu mu yor kàddu kenn, lu muy wax na waxee teewu bakkanam, lu muy wax na ko analyser ci xam-xam, lu muy wax tamit na am droit wax, sentir wax. Ndax damay wax ne képp koo xamante ne fay nañ ko muy wax rek am na limite. Donc moom fu ko neex wax, fu ko neex dem, fu ko neex analyser. Loolu tamit nekk na loo xamante ne leçon la si moom. Lekkul rek tax mu ne day wax lii fii la yemale, amul droit wax fële, amul droit wax fële. Moom na amal na boppam liberté boo xamante ne fu ko neex wax. Loolu nekk na ci lu ma intéressé lool. Donc kon gars yi, woo leen di abonné, woo leen di like, ba beneen vidéo incha Allah ak ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.